Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalat al imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu tàmbale woon buntu bi di wax ci aj ak umra. Ñu ne woon dinañu tënk ci masail yi, ci bañ di yaatal ci adilla yi, maanaam tegtal yi, ngir mën a jeexal buntu bi. Ñu taxawoon ci fa muy waxee moom rahimahullahu taala su sifat al xaj, ci naka lanuy ajee, maanaam melokaanu aj. Wa yustahabu an yadxula Makkata min Kadaa athaniyati allati bi a'la Makka, wa ida xaraja xaraja min Kudaa, wa in lam yafcal alwajhayni fala xaraj. Gannaaw bi nga xamee ne ujaaj bi armal na wutali Makka di labbayka, bu demee bay dugg Makka, ci loola lay wax. Mu ne wa yustahabu, sopp nañ ci moom, an yadxula Makkata min Kada, buy dugg Makka mu duggee ko barab bi ñuy tuddee Kada. Kada barab la ci booy dugg Makka, ndax foofu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam duggee woon Makka. Kada dañuy fatxa kaaf bi, ndax waxaat na ci biir Kuda, ñen ñaan ko Kuday, comme ni koy junjee fii ci yenn nusxa Kudayin. Kada ak Kuda wala Kuday ñaari barab la. Kada moo féete kaw booy dugg Makka, Kuday moo féete weneen wàll wa ci booy génn, mel ni kuy jëm mboor yi fi nga xam ne tey fa la usine Zamzam bi nekkee, ñi xamee ko ci Kuday. Foofa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroo bi muy génn. Mu ne ñaari barab yi sopp nañ ci ujaaj bi buy dugg mu duggee Kuda Kada, buy génn mu génnee Kuda. Mu ne bu ko deful it fala xaraj, maanaam dara du ko topp, waaye sunna la. Qaala fa ida daxala Makka falyadxul al masjid. Moom ujaaj bi bu demee nag ba dugg Makka, biir Makka, na dem sa jàkka ja direct. Liñ sa jublu mooy al masjid al haram, muy Kaaba ga, ndax waxoon nañ ci li weesu, moom ujaaj bi bu demee la muy njëkk a def mooy tawaaf, maanaam wër Kaaba gi. Loolu nag juyoowul ak nit ki bu fekkee suñu jamono jii la, nga xam ne wàllu organisation yeeg yooyu, foofu nga dem ba hôtel ba wàcc say bagage, ba xam sa chambre fan la, soog a mën a wàccaat ndànk dem ci Kaaba. Waaye jubluwaay bi mooy boo tegee sa tànk Makka, la nga njëkk def mooy tawaaf. Kon mu ne na nga dem sa jàkka ja, fal yadxulil masjid, na dugg ci jàkka ja muy Kaaba gi. Wa mustaxsanun an yadxula min baabi Bani Shayba. Dalik rafetlu nañ nga jaaree ko Kaaba gi, boo fay dugg nga jaaree ko ci buntu bi ñuy tuddee baabu Bani Shayba. Kaaba gi ay buntu la, ay buntu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dugg Kaaba ga, buntu boobu la jaaroon, baabu Bani Shayba. Loolu it lu ñu sopp la. Tey nag Kaaba gi am na ay bunt yu bare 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 bare, ba ci yokk bu mujj bi ñu ko yokk yegg na ci 150 bunt. Ba tax na nit ki fa gën a woyof ci moom, ndax mbooloo mi mën naa bari bari, waaye boo xam naa nga féete foo xam ne fa ngay jaaree ko dugg ci Kaaba gi, fa gën a woyof ci yow ngir nga mën a dem defi sa tawaaf, foofa ngay jaare. Waaye lii dafa nekk loo xam lu ñu rafetlu bu fekkee yomb na ci yow. Mu ne boo duggee ba ci Kaaba gi, fa yastalimu alxajar al aswad. Nee na li muy njëkk a def ci buy tàmbali tawaaf, tawaaf mooy wër Kaaba gi.
Waaye balaa muy tawaaf day ñëw ba si li ñuy tuddee alxajarul aswad, muy pierre noire bi ci ruknu bi, daal di koy istilaam. Bu fekkee nee na mën na koo foon ci gémmiñam, fa yastalimu alxajar al aswada bi fiihi in qadara, fekkee am na ci kàttan. Waaye nag bu fekkee amoo ci kàttan, kadalik mbooloo mi bari nañ, buuxante am faak yooyu, li gën sax mooy nga bàyyi. Ay lor da ciy juddoo, ay lor da ciy juddoo. Imagine leen koo xam ne aj moo ko yóbbu ak def farata, joxe ponk, muy xëccoo di buuxante ci sunna ba ñu gaañ ko fa ba yóbbu ko hôpital. Waajam googu ami ko ci raw wala mujj ko sax yeggale, wala iyaazu billah, mën nañ la fa tànc ba sa noyyi gi aju. Mbooloo mi dafay bari. Kon faw nit ki am fiq ci wàllu woowu, maanaam bul xër di xëccoo sunna bàyyi farat. Istilaamul xajar, muy fóon xajarul aswad, ci bu fekkee am nga ci kàttan ak xaw naa féex ba nga mën koo def. Moo tax mu ne fa yastalimul xajar al aswad bi fiihi in qadara. Te it foon ba nga koy foon lépp roy Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëmmi xeer boobu moom du jëriñ du lor, comme ni ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daan waxe, naan xeer bi bu ma gisul woon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foon la, du ma la foon, ndax xeer kese nga. Ni la a'lam annaka xajar la tadur wala tanfa, walawla anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qabbalak ma qabbaltu. Mu ne wa illa wadaa, bu fekkee mënu koo foon, wa illa wadaa yadahu alayhi, bu fekkee sori nga ko, yenn saa ay nit nañ dox sa diggante ak moom te nga mën see teg sa loxo, mu ne nang si teg sa loxo, thumma wadaaha ala fihi min gayri taqbil, boo ko raayee ak sa loxo, sa loxo boobu nga ko raayee nga teg ko ci sa gémmiñ, bu fekkee mënu ko fóon. Am na it beneen, maanaam bu fekkee it loolu mënu ko, maanaam bu fekkee ne sori na ko, jegewu ko aslan, na ko joxoñ, maanaam na ko tàllal loxo, li ñu tuddee ishaara, ishaara, na ko tàllal loxo. Mu ne thumma yatuufu walbaytu ala yasaarihi sab'ata atwaaf. Mu tàmbalee nag tawaaf, mu tàmbalee wër kaaba gi, xamkallah. Te booy wër kaaba gi, nee na sa kaaba gi mooy féete sa càmmoñ, maanaam sa épaule gauche bi nii mooy féete kaaba gi, noonu ngay wëree. Te it si pierre noire boobu la tawaaf di tàmbalee, foofu la tour bi di tàmbalee. Dangay dem ba yegg foofu soo ko tàmbali tawaaf. Boo dugg woon beneen côté it, da ngay dox ba foofu soo ko tàmbalee tawaaf. Te léegi defar nañ fa ay mandarga, même boo soree xajarul aswad nga gis ay lamp yu vert yuy janoo moom, yu lay indiqué ne la fii la tawaaf di tàmbalee. Préfet boo ñëwee ba foofu nga jox kaaba gi sa wetu càmmoñ bi, daal di def lañ la waxoon léegi, muy bu fekkee danga koo sori, ishaara ko, daal di ne bismillah, allahu akbar, daal di tàmbalee tawaaf. Kazalik bokk ne sunna yi ñu sunnaal foofu li ñu tuddee al ittibaa. Al ittibaa mooy bu dee góor ñi seen armal yi noonu ñu ko taraxlaayoo woon, dañu jël armal bi jaarale ko seen suufu poqotaanu ndijoor ba mbaggu ndijoor bi ne ci biti, maanaam nañu génne seen mbaggu ndijoor, jaarale armal bi suufu poqotaanu ndijoor bi, sànni ko ci mbaggu càmmoñ bi, maanaam ñu muur seen mbagg mi génne bu ndijoor bi. Loolu lañ tuddee al ittibaa, loolu sunna la. Mu ne bu ko defee mu wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, comme si pierre noire bi ngay tàmbalee, saa soo fa yeggaatee rek am nga benn tour, saa soo ñëwaatee ba foofu am nga benn tour, noonu ngay fa muy sept tour, juróom-ñaari yoon. Mu ne thalathatan xababan thumma arbaatan mashyan, ñetti tour yu njëkk yi da ngay cukki-cukki, daw yoo xam ne du daw ay xël, Waaye li ñuy tuddee ar-ramal, loolu sunna la ci tawaaf. Ar-ramal la tawaaf qudum bëgg, surtout booy doog a yegsi. Tawaaf bu njëkk bi, tawaaf bu njëkk bi, boo ñëwee ñetti tuur njëkk yi da ngay mel ni kuy daw. Bu fekkee xat na lool ba mënoo ko, nga def sa kéem kàttan ci mel ni kuy daw daal, ay cukki-cukki yu gàtt. Loolu mooy xabab, moom la ñu tuddee tamit ar-ramal. Ñetti tuur yu njëkk yi si des nga nee na nga dox ko, tumma arbaatan mashyan, yeneen ñeenti tuur yi nga dox comme ni ngay doxee. Wa yastalimu ar-rukna kullama marra bihi kama dakarna. Saa soo ñëwaatee nee na ba si alxajar al aswad, mu lañ tudde ar-rukn, pierre noire bi lañ la waxoon, boo ko mënee nga defaat ci ki nga xam ne mën na koo fóon mu fóon ko, ci ko mën a raay fóon loxoom raay ko, ku ko sorit joxoñ ko rek. Boo ñëwee ba si tolloo alxajar al aswad da nga koy joxoñ, bu dee danga koo sori daal di continuer, daal di continuer. Mu ne wala yastalimu wa yastalimu rukna kullama marra bihi kama dakarna wa yukabbir. Saa soo ñëwee ba foofa nga def lañ la waxoon, daal di kàbbaraat, waxaat allahu akbar. Kon bismillah bi ci booy tàmbali la, waaye saa soo ñëwaatee allahu akbar kese ngay wax, nga dugg ci beneen tour bi muy deuxième, nga koy def troisième, di ko def noonu ba mu mat set. Wala yastalimu alyamaniya bi fiihi. Ama li ñuy tuddee ar ruknul yamani, muy beneen coin bi ñu koy tuddee coin yéménite bi, moom kenn du ko fóon, kenn du ko fóon. Walakin bi yadihi thumma yadau ala fiihi, waaye nag mën na koo raay, da koy raay ak loxoom bu fekkee it mën na ko, bu fekkee jege na ko. Ñaari coin yooyu ñoo dende. Xajar aswad moo nekk ni, rukni yamani nekk ci beneen bi. Rukni yamani, ah, fekkee da ngaa jógee ci xajar aswad di def tour, moom ngay mujjee jot avant ngay jotaat pierre noire bi. Foofu la ñu tuddee coin yéménite, nga dafa féete boori Yémen, bee féete boori Sham, te ñeneen ñaari achami yee boobu moom des koy raay, waaye deesu ko fóon, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Fa ida tamma tawaafuhu, bu fekkee tawaafam mat na, moom dafa tënk fii. Kon lii mooy tawaaf. Tawaaf li ci am solo mooy juróom-ñaari wër yi nga koy wër. Lees ci wax nag tawaaf lépp jàng alquran ak tudd Yàlla, moom ak julli ñoo yem. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tawaaf julli la, lu dul ne différence am ak julli am nga ci droit wax, te julli kenn du ci wax. Nga ci jàng alquran di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Boo ñëwee ci diggante al ruknul yamani ak alxajar al aswad, muy coin yéménite bi ak pierre noire bi, nga ci wax rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Ñaan googu moom sax na foofu. Diggante boobu nga koy baamtu bay yegg ci alxajarul aswad. Amma bu dul lool, lépp ñaan la ak jàng alquran ak tudd Yàlla subhanahu wa taala. Amul ay ñaan spécial ci ruknu bu ne, maanaam ci wër gu ne. Am na ñoo xam ne da nga gis ñu yor ay carnet ak i téere yu ndaw, ñu naan la shawtul awwal lii nga ci ñaan, premier tour bi lii nga ci ñaan, deuxième tour bi lii, troisième tour bi nangam, yëpp dara saxu ci, ay bi daal. Maanaam buntu boobu dañ ko ubbi ci loo mën a ñaan ci première bi ak deuxième ba septième bi. Diggante boobu rek ma la wax, muy ar rukn al yamani ak al hajar al aswad, ci la sax nit ki di wax rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Kon fa ida tamma tawaafuhu, nee na bu tawaafam matee, boo wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon, rakaa inda al maqaami rakaatayni, nga avancé ba fi ñuy tuddee al maqaam, muy maqaam Ibrahim, mu julli fa ñaari rakka xalfal maqaam, maanaam jël maqaam bi def ko sa diggante kaaba gi. Maqaam bi mooy dox sa diggante kaaba gi, mu nekk sa kanam, nga julli fa ñaari rakk. Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Maqaam Ibrahim mooy fa Ibrahim alayhi salaam taxawoon ba muy tabax kaaba gi.
Moom ak Ismail bi ñuy tabax kaaba gi, bi ñu demee ba mur bi kawe, commencé kawe, dafa am fu mu taxawoon moom Ibrahim ngir mën a yeggali tabax bi, li ma soñu tuddee safo. La mu defoon safo ab xeer la woon boo xam ne bi muy tabax kaaba gi, ban bi fa mu taxawoon moom Ibrahim, tànk bi dafa marqué ci xeer woowa, tànk bi dafa marqué ci xeer woowa, marque boobu nag des fa. Yàlla subhanahu wa taala def ko aaya. Imagine leen depuis jamono Ibrahim ba léegi ma nga foofu, maanaam tànk bi fa tànk bi marqué woon ci xeer wa ma nga fa ba léegi. Dafa sësoon nag ci kaaba gi, ndax booy tabax safa bi day sës ci mur bi. Waaye ci jamono Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu la benn inondation amoon foofu, ndox mi yóbbu ko ba Xujun, benn barab ba ñu tuddee Xujun ci Makka, les quartiers la. Ñu jëliwaat ko, placé ko mu xaw a sori tuuti kaaba gi, muy genre xubba boobu ngeen di gis, ñu def ko comme verre ni nit ñi di fa yëndu noonu di xool. Maqaam bi moo nekk ci biir. Dana la da ngay julli ci gannaaw maqaam Ibrahim ñaar rakka, waaye foo ko julli ci kaaba gi baax na. Bu fekkee foofu dafa xat, bu mënoo faa julli nga avancé, foo ko julli ci kaaba gi baax na. Li am solo mooy nga julli ñaar rakk. Li am solo mooy nga julli ñaar rakk. Ñaar rakka it sunna la nga jàng ci rakk bu njëkk bi gannaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, deuxième rakk bi gannaaw fatiha qul huwa allahu ahad. Am na leneen lu ci sax, waaye lu ci waay jàngit baax na ci ak tënk mu julli fa ñaar rakk. Loolu la jublu ci fa ida tamma tawaafuhu raka'a inda almaqaami rak'atayn thumma istalama alxajara in qadara. Boo jullee ñaar rakk ba noppi nga demaat ba ci pierre noire bi daal di koy fóonaat, ndéem mën nga ko. Lépp mi ngi koy tënk ci nga am ci kàttan ak nga mën ko, ak mbooloo mi bañ a bari xat ba nga xam ne am na ñoom da leen di jaral ñu rang fa une heure de temps. Ab rang lay nekk, gis rang bi toll fële, ku si nekk bëgg a fóon. Te yenn saa nga rang sax ba waa jege nit xëcc la nga dali fële rangaat. Ala kulli xaal nit ki dafay jëfandikoo li nga xam ne mooy xelam foofu ak li ko tax a jóg, mu bañ di buuxante ci loo xam ne mën na ko jural fitna wala gaañ fa nit wala yu mel noonu. Nit ñi dañuy dem a dem ba mel nekkatuñu ci jaamu Yàlla, di xeex ba ci kaaba gi, di xeex ngir foon pierre noire bi. Ala kulli xaal in qadara, ndéem mën na ko. Thumma yaxruju ila safa, bu jullee ñaar rakka ci gannaaw maqaam ba noppi mën a dem foonaat xajar bi def ko, bu ko mënul mu génn ndànk dem safa ngir daw Safa ak Marwa. Waaye sax na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jullee ñaar rakka ba noppi dafa dem naan zamzam, teenu zamzam bi foofu dafa dem naan zamzam ba noppi soo génn yéeg safa. Thumma yaxruju ila safa fa yaqifu alayhi, nga yéeg ndànk ba ci montagne bi ñu tuddee as-safa. Ndax loolu ñaari montagne la, as-safa ak al-marwa. Inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne ñaari montagne yi di Safa ak Marwa ci màndargay Yàlla yi la bokk, ba képp ku aj néegam ba na daw lii di Safa ak Marwa. Kon bu yéegee ndànk ba ci Safa day yéeg ba sa kaw, taxaw ba jàkkaarloo kaaba gi. Mu ne fa yaqifu alayhi liddu'a, mu taxaw fa ngir ñaan. Yonent bi sallallahu daan na fa taxaw lu yàgg. La ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku walhamdu ala kulli shay'in Qadir. La ilaha illa allah sadaqa wa'dahu wa anjaza sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu. Yooyu daan na ko fa wax. Gannaaw bi mu tàllal ay yoxoom di ñaan ñaan lu yàgg. Thumma yas'a ila al marwa, mu wàcc ndànk ngir daw dem Marwa.
Loolu mooy saayi. Saayi ci ponki aji la bokk, ci ponki aji la bokk. Kadalika bu dee umra moo la yëkkati, ci ponki umra yi la bokk, comme ni nga xamee ne tawaaf ponk la. Mu ne wa yaxabbu fi batni almasib, am barab boo xam ne mi ñu tuddee genre xur la, xur la woon bu njëkk, dafa suufe woon. Diggante boobu boo si mënee daw, mooy li ñu waxoon sànq si xabab, muy ramal, nga daw diggante boobu da nga koy daw. Maanaam boo wàccee Safa di dox di dox di dox ba yegg foofa, da ngay daw ba jeexal ko, soog a doxaat ngir yéeg Marwa. Diggante boobu it tey wutal nañ ko màndarga, da ngay gis lampe yu vert yi, lampe yu vert yooyu di la wan ne fii lay daw bi di tàmbalee ba fi lampe yu vert yi jeexee, foofu la daw bi jeexee. Daw boobu it, ndax yu bari ñuy def si aj dafa am lu muy fàttali jullit bi, ndax yaayu Ismail moo njëkk a daw daw boobu. Yaayu Ismail, Ibrahima alayhi salaam, bi mu gàddaaye ñëw sanc Makka, mook soxna si Ismail nekk liir, mu bàyyi leen foofu delluwaat Shaam, delluwaat Baytul Maqdis. Ndaw si dem ba lekkam jeex, ndox ma jeex, amatul dara si ndànd foy foy àll boo xam ne mu jaaxle lool, xale bi di jooy di jooy sonn. Mu bàyyi fa xale bi dem yéeg ci kaw Safa di xool ndax dina gis dara ak dina gis ku ko mën a wallu wala yu mel noonu. Bu yéegee xool lu gis dara, wàccaat dox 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 ba si bat na boobu noonu, dal di daw. Ñu tuddee almasib, da daan daw daw ba kiiwaat, doxaat doxaat yéeg Marwa, xool xool du gis dara, mu def ko ba muy juróom-ñaari yoon moom soxna si. Si juróom-ñaareelu yoon bi si la dégg benn bruit, mu tiit, mu yaakaar ne doom ja fa nga ko bàyyi xëy na till wala dara moo ko fa wuutu, mu daw ngir xooli xale bi. Ndekete bruit boobu mu dégg, fekk Jibril ñëw na fi xale bi di jooyee noonu, Ismail di dóor tànkam yi comme ni xale di jooyee liir. Foofu la ballal Zamzam, foofu la ballal, fekk ndox mi moo ball foofu, teen bi. Bi mu ballee si la soxna si daal di ñëw, jëfandikoo ndox moom, ndox moom nekkoon xéewal bu ko Yàlla subhanahu wa taala defal, waaye moo di ndox mu barkeel. Teen booba moo fa nekk ba léegi, ñu teenu Zamzam, teen bi gën a yàgg ci àddina, ndox mu barkeel it, shifaau suqm wa taamu taam, am ndox la moo xam ne boo koy naan doo xiif, waaye dafay faj ay jàngoro ci yaram. Shifaau suqm, dafay faj jàngoro, te bu fekk yaa ngi koy naan doo xiif, moom day faj xiif ba teg yeneen ndox ila axirihi. Idan kon daw boobu mu ne diggante boobu ñuy daw noonu, fa ida ata al marwa, bu demee ba si Marwa, waqafa alayha lidduaa, mu def la mu defoon Safa. Safa ba mu fa yéegit sax na ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu yéeg ci Safa, laay ji ñu leen waxoon sànq moom la jàng: inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja al bayta wa i'tamara fala junaha alayhi yatawafa bihima. Bu yéeg Marwa, la mu defoon Safa lay def, maanaam bu yéegee ba ci kaw montagne bi Marwa, dafay taxaw ba jàkkaarloo Kaaba gi encore, waxaat la mu waxoon fële, taxaw fa ñaan. Yonente bi sallallahu daan na fa taxaw lu yàgg. Thumma yas'a ila Safa, mu wàccaat ndànk dawaat ba Safa. Léegi ay aller retour lay def diggante Safa ak Marwa. Yafalu dhalika sab'a marat, sept tours lay nekk. Sept tours yi nag, aller bi benn la, retour bi ñaar la. Ku comme ñenn ñi di wax, ñenn ñi ñoom dañ naan aller retour benn, au lieu que ñu def sept, 14 tours la ñuy def, di bëgg a dee tuuti ñu dee, ndax benn bi rek yaa xi, rawatina mbooloo moom ci aj gi. Fekk du noona, maanaam aller bi benn la, retour bi ñaar la. Moo tax mu ne la arbaa waqafatin ala safa wa arbaan ala al marwa. Kon ñeenti taxaw ngay taxaw Safa, ñeenti taxawit ngay taxaw Marwa. Lan moo tax ngay taxaw Safa ñeenti taxaw, Ndax fa nga tàmbalee woon tuur yi set la, waaye ñeenti taxaw ngay taxaw ci kaw Safa, ñeenti taxaw it ngay taxaw ci kaw Marwa. Maanaam aller bi benn la, retour bi ñaar la, ngay def noonu ba muy set. Safa ngay tàmbalee, Marwa ngay jeexale, Marwa ngay jeexale. Septième tour bi boo taxawee ci Marwa def la ngay def, jeex na, da ngay wàcc sa saa yi jeex na. Thumma yaxruj yawma tarwiya. Nit ki ujaaj bi bu ñëwee ca Kaaba ga ba tawaaf, daal di daw Safa ak Marwa, day daal di dellu sa dëkkuwaayam. Bu fekkee aj gi jotagul, ndax aj le 8 lay nekk ci Zul Hijja. Loolu la bëgg a wax fi summa yaxruj yawma tarwiya. Yawma tarwiya mooy huitième jour ci Zul Hijja. Comme par exemple suba ci ñoom waa Makka tey jii moo doon seen le 7, suba mooy tarwiya, suba la ujaaj di dem Mina. Donte ñenn ñi dañuy anticiper ci guddi gi, dañuy tàmbalee dem ndax mbooloo mi, bariwaay bi ak organisation bi foofu. Waaye ñu xam aj mi ngi tàmbali yawma tarwiya, thumma yaxruju yawma tarwiya ila Mina. Kon bisu tarwiya bu jotee mu huitième jour Zul Hijja, mu daal di génn jëm Mina. Bu demee ba Mina, fa yusalli biha duhra wal asra wal maghriba wal ishaa was subha. Bu demee ba Mina fa lay jullee tisbaar. Bu xëyee yawma tarwiya ci lay dem, fa lay jullee ji tisbaar. Bu tàkkusaan jotee mu julli fa tàkkusaan, bu timis jotee mu julli fa timis, bu geewee jotee mu julli fa geewe, fanaan fa ba xëyaat julli fa suba. Foofa deesul boole waxtu yi, waaye dañ koy wàññi. Waxtu yi ñu julli ñeenti rakka, tisbaar nga julli ko ñaar rakk, tàkkusaan ñaar rakk, geewe ñaar rakk, waaye bu si nekk ci waxtoom lañ koy julli ngir préparer Arafa. Bu ko defee bu ñu yeewoo ba julli fajar, jour boobu mooy neuvième jour, mooy bisu Arafa. Summa yamdi ila Arafat. Bu jullee fajar ba noppi daal di jubali nag Arafa. Donte comme ni ma ko waxee léegi, yu si bari dañ koy anticiper, am ñoo xam ne guddig Arafa la ñuy dem, maanaam guddig le 9 lañ leen naan jóg leen, da ngeen war a dem Arafa ndax mbooloo bi. Wala yadau talbiyata fi hada kullihi. Mu ne lii mu la wax yëpp ba mu armalaatee ngir aj, wala bu fekkoon ne ifraat, depuis mu armaloon, waxoon nañ ci li wees, bu ñëwee ba gis Kaaba gi si lay arrêté talbiya, waaye bu génnaatee delluwaat dafay continuer di talbiya. Nee na du bàyyi talbiya gi ci lii mu la wax yëpp xatta tazula shamsu min yawmi Arafa, ba keroog tisbaar di jot tisbaaru Arafa. Wa yaruuxa ila musallaha, mu dem fa ñuy julle, mu dem julli, maanaam jullik tisbaar ak tàkkusaan nga am dañ koy boole bisub Arafa ngir tàmbale li nga xam ne mooy taxawaayu Arafa. Loolu waxoon nañ ko, moom daf la wax ne fii lay arrêté talbiya, te xëj na lim si jublu mooy ngir mu jublu ci ñaan ak tudd Yàlla subhanahu wa taala. Waaye li wér mooy ujaaj bi talbiya muy labbayka allahumma labbayka ji day continuer ak moom même sax après Arafa ba Muzdalifa ba Mina, comme ni ko Al-Fadl Ibn al-Abbas radiyallahu taala anhuma, muy frère Ibn Abbas Al-Fadl, nettale ne ardafani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min jam'in ila Mina falam yazal yulabbi hatta rama al-jamra. Hadis baa ngi ci al-Bukhari ak Muslim. Al-Fadl nee na man mii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toggoon ci warwaay wi diggante Muzdalifa mooy jama ba Mina, maanaam ci warwaayam Yonent bi dafa waroon, dafa yéegoon ci warwaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy togg ci gannaawam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deñul di talbiya, maanaam di yëkkati baati labbayka yi ba nii mu sànnee jamra. Nga déggee si ujaaji buñ jógee Arafa, comme ni ko beneen xadis ñëwee, Saxaaba yi nettali ko, am na si ñoom ñu doon talbiya, am na si ñoom ñu doon takbiir. Kuy talbiya du wax kuy takbiir dara, kuy takbiir du wax kuy talbiya dara, ni ko saxaaba yi nettali. Kon talbiya gi dafay wéy di continuer ba keroog ngay sànni jamra, loolu mooy jubluwaay. Mu ne wal yatatahhar qabla rawaxihi, balaa muy dem Arafa na sangu, na sangu. Fa yajmau bayna alduhri wal asri maa al imam. Bu demee ba Arafa, tisbaar ak tàkkusaan dees koy boole foofu, dañ koy wàññi boole ko ngir nit ki jël temps am ci profité taxawaayu Arafa. Gannaaw tisbaar googu buñ ko jullee dafay continuer nit ki di ñaan, di tudd Yàlla ba ni jant bi di sowe. Dañuy boole tisbaar ak tàkkusaan ci waxtu tisbaar, wàññi leen. Thumma yaruuxu maahu ila mawqifi Arafa. Bu jullee doog imam ba noppi ànd ak moom ba ci taxawaayu Arafa. Li tax mu wax fii, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa njëkkoon a wàcc fii ñuy tuddee Namira. Tey ñu def fa jumaa ju mag jooju di masjid Namira, nga xam ne imam bi foofu lay jiitee nit ñi, foofu lay xutba xutbat Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jullee foofu ba noppi xutba nit ñi, ci la avancé dem ñu tuddee ci al mawqif. Foofa tey ñuy tuddee Jabalu Rahma, te nit ñi koy tuddee noonu montagne boobu. Foofu la taxawoon ci suufu montagne bi, waaye kenn digalul kenn ne faw nga dem ba foofu wala faw nga yéeg ci montagne, kenn sant la ko. Arafa foo taxaw taxawaay la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Arafa kullaha mawqif, foo taxaw ci Arafa baax na. Te jubluwaay bi du taxaw, say tànt ngay nekk toog, wax ñu la nga taxaw, waaye boo bëggee taxaw it nga taxaw. Waaye daa am ujaaj yoo xam ne ñoom dañu jàpp faw ñu dem si montagne bi yéeg ba njombaxtal la sax di buuxante encore, boo fa ajjee ko ñu yóbbu la hôpital, sa aj mën na faa yam. Kon kenn sant la loolu lépp. Wala koo xam ne da ngay gis yaa xi façon bu da ngay gis koo xam ne day jël 2 heures de temps ci mbooloo mi di dox pour dem foofu, ndax yenn saa sa dal bi day sori. 2 heures de temps ci ujaaj, te 2 heures de temps yooyu mënoon na si occupé si tudd Yàlla ak ñaan ci waxtu wu cher woowu jamono jooju. Ñaareel bi mën na réer, nga gis koo xam ne bisu Arafa yëpp da koo réer, di wër gëlëm, ñu koy wër doo ko gis ba jant bi so, xamuñu fu mu nekk. Loolu lan moo ko yóbbee? Ñàkk a xam, jàpp ne moom daal faw mu dem sa montagne ba, boo ko waxee mu ne la fa Yonent bi taxawoon laay taxaw. Waaye xër goo xam ne koy yóbbee la mu war a def ci ajam du ko def, iyaadu billah. Kon Arafa kulluha mawqif, Arafa foofa taxaw baax na, foofa taxaw. Li am solo mooy na nga nekk ci xuduud Arafa. Loolu lu jaar bàyyi xel la, mooy Arafa dafa am ay xuduud, dafa am ay panneau yu lay wan ne fii la Arafa tàmbale, fii la Arafa yem. Namira bokk ci Arafa. Loolu it lu jar, maanaam am na ñoo xam ne dañuy ñëw campé foo xam ne wàcc fa ndekk ñoom taxawuñu Arafa, fa ñu nekk du Arafa. Ne la wóor ne yaa ngi biir Arafa, xuduud yi dala koy wan. Kon foo taxaw foofa baax na. Fa yaqifu maahu ila gurubi shams, ko defee mu taxaw foofa ba jant bi so. Thumma yadfa'u bi daf'ihi ila al Muzdalifa. Bu jant bi sowee ci la nag nit ñi di jógee Arafa jëmali al Muzdalifa. Boo jógee Mina da ngay romb Muzdalifa jubali Arafa, danga koy romb. Booy wàññeeku nag ngay wàcc foofu. Al Muzdalifa mooy jama ñu leen waxoon sànq ci xadiisu al Fadl, ci ay turam la bokk jama. Mu ne bu demee Muzdalifa fa yusalli maahu bi Muzdalifa al maghrib. Wax nañ la sànq da ngay taxaw Arafa ba jant bi so. Bu jant bi sowee doo fa jullee timis, da ngay génn Arafa, Muzdalifa ngay jullee ji. Ak même bu fekkee ne yaa nga yegg Muzdalifa xaaju guddi, timis ak gee da nga koy boole. Moo tax mu ne bu yeggee Muzdalifa mu jullee fa timis ak geewe, daldi fanaan. Moo tax mu ne wa subha, ba xëy julli fajar. Kadalika du ñenn ujaaji niñ koy yaakaare ne Muzdalifa moom Dañ fay jaar rek for xeer continue. Du for xeer, dañ fay fanaan. Fanaan gi li gën a néew borom xam dañ ko boole ci wareefi aji. Wareef la. Am na sax ci borom ñu ko boole ci ponki aji. Waaye li gën a néew mooy dañ ko boole ci wareef yi nga xam ne boo ko bàyyee deret da lay war. Yonent bi sallallahu dafa fanaan ba xëy julli suba, moom ni ko waxee fii. Thumma yaqifu maahu bil mash'ar, mu àndaat ak imam bi taxaw fi ñu tuddee al mash'ar, al mash'ar al haram, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waaye ci alquran. Yonent bi taxaw foofu tudd fa Yàlla encore, al mash'ar al haram. Thumma yadfa'u bi qurbi tulu'i shamsi ila Mina. Bu jant bi di waaja fenk, mu ne nag si lay jóge foofu, war a dem Mina. Wax naa la Mina nga jóge dem Arafa, romb Muzdalifa, ñëwaat wàcc Muzdalifa. Bu jant bi waaj a génn nga continuer dem Mina. Mina mooy fa ñuy sànnee jamra. Wa yuharriku dabbatahu bi batni Muhassir. Bu yegee ci barab bi ñu tuddee batnu Muhassir, mu gaawantu. Loolu la jublu ci yuharriku dabbatahu, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon, ndax moom gëléem la waroon, mu gaawantu ko, ndax foofa dafa mel ni rek la mu defoon ca ba muy dem Tabuk, barab la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa mbugal aw nit, moo tax bëgg fa woon a yàgg, muy gaawantu ngir jóge fi, muy Abrahama ñëwoon ngir màbb Kaaba gi. Ba mu yeggee kon ci batnu Muhassir dafa gaawantu ngir jàll ko. Fa ida wasala ila Mina, moom ujaaj bi bu yeggee Mina, rama jamratal aqaba. Bis booba mooy le 10. Xam nga jóge nañ Arafa, julli nañ suba, dugg nañ ci bisu tabaski, muy le 10. Le 10 boobu dafa am ñeenti mbir yu ujaaj bi war a def. La muy njëkk a def mooy lii mu wax fii, muy sànni jamratul aqaba. Jamratul aqaba mooy jamra bi gën a mag, ndax ñetti jamra la. Da ngay njëkk a jot bu ndaw bi, nga weesu ko, yegg ci bu digg doomu bi, nga weesu ko, dem ba ci jamra bu mag ba, mooy al aqaba, moo gën a jege Makka. Boobu képp la ñuy sànni bisu tabaski juróom-ñaari xeer. Juróom-ñaari xeer moo tax mu ne la bi sab'i xasayaat, juróom-ñaari xeer, mithli xasal xadfi, waaye xeer yu ndaw comme xeer yooyu sànne. Ci yeneen ahadis ñu melal ko comme alxummus, te mooy comme mboq rek wala doomu siddéem. Xeer yu ndaw lay nekk, du ngandi xeer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa foroon ay xeer ne na ngeen sànnee yu toll nii, bi mithli hada farmu wa iyaakum wal ghulu, te na ngeen moytu ëppal. Am ñoom dañoo ëppal, ngeen xeer la ñuy jël, ñu jël ay dàll, naan seytaane la ñuy jam. Mu ko leen ko wax ba mën nga fa toj bopp nit. Kon xeer boo xam ne du gaañaate la, te maanaam action boobu ngay def moo ci am solo. Dañ la ko def loo yow, jaamu Yàlla juñ la def loo, jaamu Yàlla juñ la def loo, danga koy def niñ la ko digalee rek, bul ko sax di jéem a firi. Ñenn ñi action bu ne ci aj war nañ ko wutal luñ ko firee, ne lii moo tax ñu koy def, lii moo tax, saa nga xam ko sax danga ko war a def, ndax noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Mu ne wa yukabbiru maa kulli xasa, xeer wu si nekk boo koy sànni da ngay wax allahu akbar. Na nga sûr ne maanaam xeer yi juróom-ñaar la, juróom-ñaari sànni, ñaareel bi na la wóor ne dugg na ci jamra bi, dugg na ci biir jamra bi. Mën ngaa sori, am ñoom dañuy sànni du yegg, na la wóor ne dugg na ci fa nga ko war a sànni. Kon loolu mooy sànni jamra. Thumma yanxaru, foofu na kenn du fa ñaan. Dina ñëw après ayam Mina, yeneen sànni jamra yi, yeneen jour yi ñuy sànni jamra. Premier jamra bi boo ko sànnee da ngay taxaw ñaan, deuxième jamra, troisième moom boo ko sànnee rek doo ñaan, da ngay continuer dem. Kon loolu mooy premier mbir mi ñuy def bisu tabaski. Thumma yanxaru In kaana maahu hadyun, gannaaw gi nga def li ñu tuddee naxar, mooy rendi ak loj bàyyi ma yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo war a def hadi, te moom lañ leen waxoon ci képp ku tamattu mbaa mu qiraan, képp ku def ñaari façon ci aj yooyu dafay war ci yow nga rey gàtt wala gëléem mbaa nag. Jour boobu lañ koy def gannaaw boo sànnee jamra ba noppi. Bu fekkee ne nag jamono jii la nga xam ne nit ñi dañuy jënd seen hadi, ñu jox leen ticket, xamal leen ne yow jënd nga ticket, yow loolu wàcc na la ndax dañ koo tawkiil. Jour boobu dinañ la ko rendi, jour boobu dinañ la ko rendi. Thumma yaxliqu, gannaaw gi mu watu. Loolu mooy troisième mbir mi muy def ci jouru tabaski, mooy nga wat sa bopp bi mbaa nga wàññi ko bu dee góor. Te watu gi moom moo gën, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñaanal ñi watu ñetti yoon. Ñu naan kon ñi wàññi nag, ñi wàññi nag, ñi wàññi nag, ba muy ñetti yoon mu soog a ñaanal ñi wàññi seen bopp. Kon watu ndel moom moo gën. Bu dee jigéen la, mu dajale kawaram ba tee ko cat la, lu toll ni catu baaram rek la ci dagg, loolu faaw mu def ko. Ñeenteen mbir bi muy def ci bis bi, thumma ya'ti al bayta fa yufiidu wa yatuufu sab'an, mooy continuer ba sa kaaba ga, wëral kaaba gi juróom-ñaari yoon. Wër gi ñuy wër kaaba gi nag bisu tabaski moom ponk la, tawaaful ifaada ponk la ci ponki aji, ñépp koy def, kuy ifraad ak kuy xiraan ak kuy tamattu ak ñépp a si yam. Ñeenti mbir yooyu yenn borom xam-xam yi dajale nañ ko ci benn baat pour nga xam ni nga koy tegalee, muy ran xatt. Ran xatt, raaji ñu jublu si ram yi, kon ram yi ngay jëkka def muy sànni jamra. Nuun mooy naxar, ah mooy loj ak rendi lu ñu war a rendi jour booba. Xaa mooy xalq, xalqu ras, wat sa bopp bi. Atta ran xatt, atta bi maana tawaaf, tawaafu al ifaada. Mu ne boo tawaafee juróom-ñaari yoon ba noppi, wa yarka'u, nga dem julliwaat ñaar rakka ci gannaaw maqaam Ibrahim. Bis boobu da ngay delluwaat Mina, muy bisu tabaski. Bisu tabaski boo comme jamono jii ni boo delloo sa hôtel, sangu, noppalu, ngoon wala balaa jant bee soo da nga war a dellu Mina. Thumma yuqiimu bi Minan thalathata ayyam. Ko defee li des ci aj gi mooy nga dellu Mina def fa ñetti fan maximum, minimum nga def fa ñaari, nga fanaan fa ñaari guddi dinañu. Mu ne fa ida zalat ash-shamsu min kulli yawmin minha rama aljamrata allati tali Mina bi sab'i xasayatin yukabbiru ma'a kulli xasa. Saa soo fanaanee benn fan ba zawal jot, maanaam tisbaar, bis bu nekk ci fan ya ngay nekk Mina da ngay dem sànni ji jamra. Bu zawal jotee, jamra bi ngay njëkk a jot, nga sànni fa juróom-ñaari xeer, avancé tuuti, taxaw jàkka jublu Makka, ñaan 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 ñaan, avancé, muy deuxième jamra, nga sànni fa juróom-ñaari xeer nañ la ko waxee woon ci kàbbaar ci sànni bu ne. Avancé tuuti, jàkkaloog Makka, ñaan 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 ñaan, avancé ba ci troisième jamra muy al aqaba bi ñu leen waxoon sànq, nga sànni fa juróom-ñaar, sept. Kon bis bu nekk di nga sànni 21 xeer, 21 xeer bis bu nekk, bis bu nekk. Loolu mooy fan ya ngay fanaan Mina, bis bu nekk da nga koy def. Bu ne ñetti fan nga fa fanaan, ñaata xeer la war a nekk? Ah, 21 fois 3, 63. Boo ci boolee yeneen juróom-ñaar ya nga njëkkoon a sànni jour tabaski, muy 69. 7 plus 70, 70. Li ki nga xam ne moom moo fa fanaan ñetti fan, war naa for li mu néew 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 70 xeer. Fan loolu jaay dañ leen ñaata xeer laay for, dañ ko foral 100, ndax benn mën na réer wala ñu sàcc.
Am ñoom duñ for xeer, dañuy fekk for xeer ñu jël. Ala kulli xaal, ki nga xam ne nag dafay taajjul, maanaam ki fay def ñaari fan, bu ko defee 21 fois 2 muy 42 plus 7, 49. 49 xeer la war a sànni. Ki fay fanaan ñaari fan, ki fay fanaan ñetti fan, 70. Kon mu ne wa yaqifu li duaa bi athari rami fi l ula wa thaniya, comme ni ñu ko waxoon sànq, saa su sànnee première jamra ak deuxième jamra day taxaw ñaan. Wala yaqifu inda jamrati al aqaba. Amma jamrat al aqaba muy dernier jamra ba bi gën a jege Makka, moom bu ko sànnee du taxaw ñaan. Wal yansarif, bu paree rek na wàññeeku delluwaat tantam, bu dee premier jour bi la, deuxième jour bi. Deuxième jour bi tam, képp ki nga xam ne ñaari fan la fa bëgg a def, jant bi du ko fa sowe. Balaa jant bee soo génnal Mina, boo fa génnul da ngay fanaan. Wa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Am nga droit fanaan fa ñaari guddi képp, waaye bi charte balaa jant baa soo si deuxième jour bi na nga génn Mina. Bu la fa jant bi soowee, forcément da nga war a fanaan troisième guddi gi. Mu ne fa ida rama fi l yawmi thalithi wa huwa rabiu yawmi nahri, troisième jour bi boo sànnee jamra ba nopp, te mooy quatrième jouru rendi. Te waxoon nañ leen rendi jouru tabaski la, muy le 10 ak le 11, le 12, le 13. Kon fani rendi yi ñeent la. Foofu hadi bi ñu def sa aj ga mook tabaski ñooyam, maanaam ci wàllu wi waxuma la tabaski la de, waaye mook tabaski ñooyam àtte. Ci hadi mën nga koo def ci jouru tabaski bi, boo ko amul ci deuxième jour ba muy le 11 mbaa le 12 mbaa le 13 balaa jant bee so. Kazalika tabaski, ki ko amul jouru tabaski muy le 10, bu ko amee ci le 11, le 12, le 13, saa su ne mën naa rendi. Insarafa ila Makka, nee na bu defee loola daal di nag ñibbi dem Makka, wa qad tamma hajjuhu, ajam daal di mat sëkk. Wa in shaa, li ñu waxoon sànq, bu ko soobee taajjala fi yawmayni, mu yàkkamti fanaan fa ñaari guddi Mina, min ayaami Mina, fa rama, mu daal di sànni bu xëyee ci deuxième jour bi, wansarafa, daal di dem Makka. Fa ida xaraja min Makka, bu demee nag ba war a ñibbi dëkkam, génn Makka ñibbi, am na wareef wu ko dese, aj gi jeex na waaye am na wareef wu des. Taafa lil wadaa'i, te daal di dem wëraat Kaaba gi, li ñuy tuddee tawaaful wadaa, muy wërub tàggatoo, tawaafuk tàggatoo. Day dem tàggu ji Kaaba gi. Te loolu kañ la koy def? Bu demee ba préparer boppam, takk ay bagaasam, dara desul lu dul xaar otoom par exemple ngir dem aéroport wala bus, mu dem wëri. Bu mu dem wër Kaaba gi ba noppi ñëwaat di dugg say marché yeeg di dem fan, déedéet. La ngay mujjee def, li Yonente bi soo sallam wax, kenn ci yéen la muy mujjee def muy wër Kaaba gi. Nga bu wëree Kaaba gi rek génn Makka lay des, génn dem jëli sa bagage daal di génn. Loolu la tawaaful wadaa farata, maanaam wareef la. Kenn rek lañ ci wutal ngant, muy jigéen ju am ngant. Jigéen ju am ngant rek lay wàcc ci li wér ci waxi borom xam-xam yi. Ku amul ngant boo ko deful bàyyi nga wareef, deret da lay war. Wa rakaa, boo tawaaf ba noppi nga dem julliwaat ñaar rak. Tawaaf moom saa soo ko defee da ngay julli ñaar rak ci maqaam Ibrahim. Tawaaf saa soo ko defee da ngay julli ñaari rak. Wan sarafa, bu ko defee mu daal di ñibbi. Kon ci tënk lii la borom téere bi indi ci sifatu alxajj, ci manière boo xam ne ak tënk la, résumé la, maanaam nga xam jëf yi ni nga koy toftale ak ni nga koy defee. Waaye buñ si jublu woon ci ak faram fàcce, la shakka ne waxtu wi du si doy ci lim sunan yi ak mustahabaat yi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fiikum barak.